Mbir mu yéeme mu tiis tey jii ci àjjuma bi waa Njaareem moom lañ yeewoo, muy ndongo daara bi nga xamante ne nii fekk nañ ko ci ak garab mu faatu ba pare mel ni dañ kaa juutal bopp bi jëm suuf, tànk yi nekk ci kaw. Mu doon mbir mu doy waar loolu nag mu ngi xewee fii ci commune bu Njaareem, fi nga xamante ne nii moo di Ndaayaan. Garab googu ngeen di seen mooy garab gi nga xamante ne nii moom la ndongo daara bi fa lañ ko fekk moom mu faatu. Waaw, moom nag ay atam mi ngi tolloon ci 12 at jàpp 13 at. Waaye ki nga xamante ne nii mooy ci bataaxalu enquêteurs yi de police commissariat central bu Njaareem xamal nañ ñu nee nañ mbir mi daal moo beneen ndaw la woon. Ndaw bi nag moo ngi am 13 at. Ab jàppante la woon te ndaw bi moom nangu na ne faagaagal gi nga xamante ne nii moom la ci moom la jóge. Waaye am na yeneen ñetti moroomam yoo xamante ne nii ña nga ca commissariat central bu Njaareem, ñu leen di def ay laaj xool ba xam, ndaxte kat xel yi di lëndëmee moo di xale bi nan lañ ko def ba yeew ko ci kaw garab gi, ba xam dafa am ñeneen ñoo xamante ne nii ñoo ko jàppale wala déet. Moo tax ñett ñooñu tamit ña nga ca commissariat bi ñu leen di laaj. Ki nga xamante ni nag moom nee na nangu na ne moom la jàppanteloon ba loolu am, ba nga xamante ne nii maanaam daf ko xoj jéem kaa nee na mu kenn jàppale ko moo ko yëgal ci garab. Fekk nañ ko sax waxtu julli 5 heures mu jàpp di julli, ma nga ci mécorante ba. Waaye kii di sëriñu daara bi moom dugal nañ ko ci li nga xamante ne nii mooy garde à vue, mu ngi ci violon bi. Mbir mu doy waar commissariat central bu Njaareem tey ji ci àjjuma bi. Ñi nga xamante ne mooy maître coranique yi ñu nga ci buntu ba taxaw. Waaye bañ fa demee di wuti ba taaxal kii di maire Malick Fall, ki nga xamante ni mooy maire Ide Mouride bi nga xamante ni moo nekk ci Koungheul, nga xam ne ñenn ci ndaw ñi fa lañ bàyyeekoo ñëw di jàngi si fii, moom tamit ñëw na. Enquête bi nag ñoo ngi koy doxal di ko wëyal. Garab googu ngeen gis la. Kon fi mu ne nii lu toll ci juróomi nit lañ interpellé. Mooy ndaw mi nga xamante ne nii moom nee na moom moo jàppante ak ndaw bi, moo jàppante ak bonoon moroomu taalibeem bi et moo ko faagaagal ba yeew ko ci garab gi, ak yeneen ñeent yoo xamante ne ni ña nga fa ñu war leen a laaj ak sëriñu daara bi. Ngeen saxoo www.baoltimes.com, ñu indi leen yeneen xibaar.